Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag may wax si jéeg ji nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër yi. Yenn saa yi nga daal di tegoo loo xamante ne nii rek Yàlla tegu la ko. Ah, ñu nekk ci weeru koor. Weeru koor nag, ku ko wax rek daal di wax suukaru koor. Ñi nga xamante ne dañuy joxe ay suukaru koor, waaye yenn saa yi seen loxo du jot seen ginnaaw, nga xam ne dañuy def tout di sacrifier wu, ah, di def lu nekk rek pour daal di satisfaire seen ay goro, seen ay njëkke ak ñi nga xamante ne ñoo sës ci moom. Waaye nee naa la loolu yëpp boo ko tegoo yow la neex, ndax Yàlla nee naa la tegul kenn lu mu mënul. Te boo tegee sa bopp loo mënul rek ba leneen di la ca fekk rek, ah, yaa ngay gaañ sa bopp. Te boo demee ci Yàlla dina la ko won, ndax nee naa la am na ñoo xamante ne da leen di jaral sax, ah, ñuy daal di dem di jaay seen bopp rek ndax am xaalis. Te nee naa la loolu yëpp jaru ko, ndax suukaru koor du forcé, du loo xamante ne nii dañ la war a woñ sa loxo rek ne la da nga koy joxe far force. Kon yéen ñi ngeen xamante ne yéen la war ngeen di ko def rek, bu ngeen ko mënee rek mun ngeen ko def, waaye bu ngeen ko mënul rek, ndax plaisir la boo xamante ne rek dafay gën a neexal sa sëy, gën ko dëgëral, waaye du loo xamante ne Yàlla daf la ko teg rek nga war ko joxe. Kon yow mi nga xamante ne rek yow lañ ko teg, nga bëgg ko tegoo te munoo ko rek, boo ko tegee tegoo woo te munoo ko, lu la ca fekk rek yaa ko teg sa bopp. Ndax nee naa la Yàlla tegul kenn lu mu mënul, te boo tegee sa bopp loo mënul ba da leen fekk la ca nag, yaa ko teg sa bopp. Kon ñi nga xamante ne ñoom lañuy sas ñuy joxe ay suukaru koor, mu jaral leen lu nekk ñu koy def, di daw di dugg fii di génn fii te amuñu ko, ndax nee naa la jamono dafa metti, surtout jamono ji ñu toll nii, corona bi daal di passé rek daal di fiy def dégâts yu bëri, ah, daal di wàññi koom-koomu réew mi. Bu la taxee nag yow nga bañ a xalaat ci loolu di laaj nit suukaru koor wala nga kay xoolee, ndax am na ñoo xamante ne boo leen joxul dañ lay xoolee ay bëtu joxooma suukaru koor nangam sàngam affaire yooyu. Yàlla boo nekk nag ci biir kër goo xamante ne da ngay wujjee, nga nekk faak sa ay nawle yoo xamante ne ñoom def nañ tout ba joxe ko, yow amoo ko, ñu di la ko jëwee ak di la ko kii. Nee naa la gis nga xol da nga koy neexal. Yow yaay def galaas, def sa njarum soow rek, daal di koy naan rek, diigal ko rek, sa xol daal di sedd guy. Nee naa la sa xol bi boo ci chargé lu la Yàlla tegu rek yaa ko teg sa bopp. Kon bu fekkee da nga nekk ak ay nit, ñoom ñu joxe suukaru ko toog di la ko jëwee, xoola dugal ci sa biiram néeg rek, taal sa télé, di seetaan sa télé, ah, di naan sa ndox bu sedd guy, daal di am sa jàmm. Ndax nee naa la jàmm ku la ko xañul ku dul Yàlla, bu la ko kenn xañ, Yàlla rek moo la mën a xañ jàmm nga bañ ko am. Te nee naa la Yàlla du xañ benn doomu aadamaam jàmm. Kon buñ la tegatee loo mënul rek ba tax nga nekk fa di ko ŋarti ŋarte pour joxe ko rek te amoo ko rek, ah, nga daal di koy tegoo rek, yaa tooñ sa bopp. Kon ñi nga xamante ne ñooy joxe suukaru koor, tey sama vidéo ci ñooñ la doon wax: bu leen teg seen bopp lu leen Yàlla tegul. Happy leen, bégge leen, enjoy leen seen life ci saa yoo leen ko mënee. Bu leen di stressé, bu leen di tamit teg lu ngeen xamante ne nii day gaañ seen xol, ndax nee naa la xol yàppale ak sëdit, boo ca tegee lu kiiwul rek dalay daal di gaañ. Mooy am ñi nga xamante ne dañuy dem ba amee goitre wala ñu amee cardiaque wala ñu amee ay feebar yu sew yooyu nga xamante ne nii dangay dem ba yow sax la nga taxoon ngay xëccu doo ko fekkee, ndax dangay dee. Kon nee naa la bul di tegu rek lu la Yàlla tegul. Suukaru koor du forcé. Ku la ko nar a forcé loo joxe la ko, bu ko nangu, ndax nee naa la Yàlla nee na nga woor rek sellal, waaye leneen loo ca def nag plaisir boo def la rek, waaye santu la ko. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.